Nañu daal jamono ji Ousmane Sonko, li nga xam ne moo di candidature am ne souffre d'aucune tâche. Donc il est éligible, le citoyen Ousmane Sonko est éligible et jusqu'à son dernier souffle dina nekk li nga xam ni rek moo di candidat s'il le souhaite, bu fekkente ni bëgg na ko. Donc li nga xam ni itam moom la ñuy xeex jamono ji moo di fexe ba setal deru Ousmane Sonko ca li nga xam ni rek waxoon na ko, ndax xam ngeen Ousmane Sonko génn na ne daal rapport am na, rapport bi mu ngi ci table bureau. Kon daal nañu jàpp ni jamono ji Ousmane Sonko mën na nekk li nga xam ni rek moo di candidat aux élections de 2029 présidentielles, je voudrais dire. Alors soxna Ndak, le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nañ ko tey ji mu drainer une foule ci li nga xam ne rek moo di tournée économique bi nga xam ne moom ko doon def fële ci Ziguinchor. Gis nañ ko mu toog ci table banc, dem na ci éducation, dem na ci santé, dem na ci lépp. Naka ngay jàngate war sax, ban jàngat nga may defal en somme ci li nga xam ne moo di la tournée économique du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye?
Bon, Abdou Khadre, xam nga tournée économique bi nii am na solo ak sens bi nga xamante ni mooy porte bi. Tournée économique bi démarré wuñ ko Casamance, ça je le répète et le réitère, parce que ñu ngi ko démarré woon foofule ca nord bi, nordu Sénégal, maanaam Saint-Louis, Matam, Richard Toll, Podor, côté boobu la njëkkee. Bi mu fa jógee, mu amaloon ab bër bu yàgg doog di koy reprendre. Bi mu ko reprendre nag, mu ni Casamance la koy defee. Ci Casamance bi nag, gis nañ ni nit ñu bëri dañuy accentuer wu l'accent malheureusement ci ay détails inutiles. Dañuy porter ji plainte Ousmane Sonko ndax accueillirul le président de la République, nit ñi génn ñu dañoo boycotté. Waaye léegi le président de la République bi muy commencé tournée économique am, di dem Saint-Louis, di dem Richard Toll, di dem Matam, di dem Podor, est-ce que le premier ministre da koo accueilliroon?
Non, non.
Ànduñu ñoom ñaar. Léegi yéen, lan moo tax ba muy dem Ndar, di dem Matam, di dem Podor, ñaawluwu leen le fait que le Ousmane Sonko àndut ak moom? Ngeen bàyyi ba muy dem Casamance, ngeen bëgg ñaawlu le fait que Ousmane Sonko àndut ak moom. Du ngeen laaj ba le président Bassirou Diomaye ndax neewu ko: "Monsieur le premier ministre, tournée économique bàyyi ma gérer que yow nekkal ci yeneen agenda"? Léegi pourquoi vouloir coûte que coûte que coûte ni waaw moom Ousmane Sonko rek moom moo demul, moom moo demul rek, moom moo demul, moom moo bëgg saboter, alors que yow mii sénégalais bi toog, ce n'est pas le président qui t'a informé que ne day dem defi ji tournée économique, c'est le premier ministre moom moo la wax ni la le président de la République dana amal tournée économique foofu la ca Casamance. Sàkku ci ñu dalal ko fa, sàkku ci ay mbir. Kooku bu la ko waxul woon di nga ko xam. Mais kan moo gérer l'agenda du gouvernement? Je parle du gouvernement, je parle pas du président. Mais bien évidemment c'est le premier ministre. Moom mooy bind, mooy wax, mooy déposer ci table bi, mooy def courriel, moom mooy informer même ñenn ñi. Léegi kooku derrière organisation bi muy def pour accompagner le président, ngeen bëgg moom mu bàyyi propre agenda bi ko war, bi mu war a liggéey, bi war a indi ay résultats pour àndandoo ak le président. Yéen bu àndoon nag moom mu teg tànk, moom mu teg tànk, ngeen di ko mi ngi koy mettre du l'ombre. Loolu ngeen di wax. Ñi doon ñi nekk fii naan wu tax accompagner wu ko, mais démb ñoo fi nekkoon naan président kat mi ngi mettre de l'ombre premier ministre, mi ngi mettre de l'ombre président. Détail yooyu ngay dégg ñu koy wax. Léegi nag kenn xamul lu sénégalais, ñenn ci ay sénégalais bëgg, mais patriotes yi, Abdou, ñoom xam nañ li ñu bëgg. Ñoom ñiy ànd ak Ousmane, ñoom ñi porté candidature le président Bassirou Diomaye, xam nañ li ñu bëgg. Après nag c'est des choses yoo xamante ni qui arrive, ay détails yoo xamante ni ay accessoires la, alors que l'utile mooy lan la président Bassirou Diomaye wuti ji Casamance. Déjà documents yi sont disponibles, ñi xam nañ pàcc bu nekk ñaata koppar la fa def. Déthié Fall moom moo war a dem foofu noonu parce que infrastructure da cee bëri. Jàkka ya ñuy tabax foofu, Abdou Khadre, ah yeneen ak yeneen tali ya nga xamante ni moom mooy relier yeneen ak yeneen ya fay am foofu. Lan la fa premier ministre di wuti ji? Non, il a déjà coordonné, def na li mu waroon def, dafay bàyyi kenn ku nekk def sa liggéey ni mu waree. Tournée économique bi tey, gis na nit ñi génn, le président de la République ñu gis ko muy tàllal loxo, mais le président de la République, Abdou Khadre, moom dafa mës a ñaawlu yenn doxalin yi.
Xam nga, tournée économique dafay rax souvent politique déguisée. Moom da ko doon ñaawlu ba ciy bind ay texte di ci ŋàññ bu baax a baax le président, l'ancien président de la République di Macky Sall. Donc tey da ngay comprendre posture bi nga xamante ni moom la Pastef nekk. Ñoom bëgguñu ci politique. Liñ ci bëgg mooy nga def comme moom ni mu defoon premier jour bi, def ko, dem seeti ji ñu mu war a seeti, waxtaan ak ñoom, déglu leen, parce que tey sénégalais bi li mu soxla mooy un président qui est à l'écoute, buy déglu askanam ba pare mën a xam yan problème la ñuy traversé, nan lañ koy dundee, bu ko defee solution mën cee am. Donc loolu kese lay li mu liñ nekk di def mooy li war a am et c'est tout.
Jërëjëf soxna Ndak Mbacke. Ñu daal di koy daanele nag ak week-end macabre ci réewum Sénégal, week-end boo xam ne ñu fi ñàkk seen bakkan bëri na, ñoo xam ni donte sax Yàlla mooy rey, ci coobareem lay doxee, waaye itam dafa jaar ci loxol doomu aadama. Fële ca France am na benn Sénégalais boo xam ne dañu ko daal di boom, rey ko. Am na itam fële ca Kër Mbay Fall benn soxna boo xam di wuyoo ci turu Bintu Gueye, moom itam jëkkëram moo ko door balu bopp, balu fital, mu daal di ñàkk bakkanam. Fële itam ca ñaari tali am na ca xale boo xam ni 8 at kot la amoon, dafa daal di tàkk ba jeex tàkk. Fële itam ca jàmm gën, ñaari xale ñoo fa doon xeex ngir 200 francs, kenn ka daal di koy jam paaka, mu daal di faatu fa yàllaaw. Mu nekk un week-end macabre, soxna Ndak Mbacke.
Waaw, mais Abdou Khadre, déjà inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di jaale bu baax a baax képp koo xamante ne rek ñàkk nga sa bakkan ci week-end bi. C'est vrai que c'est trop, décès yi bëri nañu lool lool lool, mais kenn ku nekk ak sa décès. Déjà l'affaire Binta Gueye dafa nekk lu touchant, secoué bu baax a baax toile bi, mais malheureusement yemul sax Sénégal, tout le monde en parle, tout le monde. Foo dugg ci réseau yi da ngay gis nit ñi di taal live ci yeneen dëkk di ci wax et tout ça. Bon, wax dëgg Yàlla, ñaaw na ba fa ñaaw yem. Abdou, xam nga aujourd'hui li nekk di xew, ñun xamuñu ko woon. Ay borom kër buy rey jabar door lan daan dégg, doon ko ñaawlu. Léegi mbir yi egg na ci foo xamante ni doo comprendre extrémité violence. Mais xam nga, violence yi commencé wul ci acte yi, dafa commencé ci wax yi. Abdou, nit ngay waxal léegi benn ñaar mu wax la loo xamante ni violence verbale bi fa mu egg, wax la lu ñaaw wala mu wax la loo xamante ni dalay mën na la crise, loo wax la loo xamante ni mën na metti sa xol. Wax ju ñaaw ji lanu war a baax balaa jëf ju ñaaw yi. Nit ñi ñu ci bëree bëri amatuñ sago ci wax. Dañuy gis nit xamaluñ ko dara, waxal ko loo xamante ni ku ko gis jéppi ko. Dañuy gis nit di yàq ci jàpp ci deram bii nii di ci sëgg matin, midi, soir, te xamaloo ko dara. Ku la tegaloon kaamil ci li nga koy waxal, doo ci sax yow ñemee teg sa loxo ndax wóoru la. Nit ñee ngi sos, nit ñaa ngi yàq gor yi, nit ñaa ngi inventé. Waaye Abdou, da ngay nekk ak sa borom kër wala sa soxna, parce que c'est vice versa. Ci biir kër gi, su la mayee ndox nga ciy batu ko, bu la joxee nga lekk nga bëmax bool ba lekk bi neexul, xorom nga ko. Yow sa borom kër lu mu def, yow tamit gisoo ko, wax ju ñaaw nga ciy teg: sama borom kër doxaankat la. Sama borom kër ngay xaawi sutura sa borom kër, donte ni sax xamaloo ko dara. Sama borom kër du ko baax, sama borom kër daf may abandonné, sama borom kër dafa nay ci man, day sàmba alaar, sama borom kër, sama borom kër. Maanaam wegel sax dindi ngeen dindi nañ ko ci diggante ñaari way dencante. Abdou, l'affaire Bintou Gueye, déjà mi ngi bàyyi doom bu am un an et quelque buy dog di fer. Ndax moom bi muy accoucher dafa accoucher woon par césarienne, mu metti woon. Bi mu accoucher ay seex la accoucher woon, ku góor ki daal di wàññeeku. Mort Mu bàyyi fa ku jigéen ki, ku jigéen ki tudd Ndey Jóob.
Bàyyi fa ku jigéen ki.
Doom jooju nag la feraloon, yóbbu woon ko kër yaayam. Dafa jóge ci kër yaayam dellu rek après mbir moomu am. Maintenant lan lañu wax? Dañu wax ni boroom kër gi di bu tur bi sax bëgg ma xam, boroom këru Binta dafa jëndoon benn arme, Abdou Khadre. Bi mu jëndee arme bi, waa fetal bi mu jëndee fetal bi, nee na day jël fetal boobu noonu pour tester ko. Bi mu ko testé, mu dóor balu bopp soxnaam. Nee na moom li mu ndax bi mu jàkkaarloog enquêteurs yi, nee na xamul woon ni pistolet bi amoon na bal. Moom loolu la wax. Waaye yemu ca de, parce que bi nu ko laajee.
Waaw, mais moom bu koy essayé ci bopp jabar ji la koy essayé.
Waa néeg la koy essayé, néeg.
Ci néeg bi la essayé.
Abdou, nee na benn ko laajee fan nga jëndee déjà arme bi.
Xam naa du ma am arme.
Waaw.
Mbolde mbolde lay am.
Wutal bolde. Nee na daal mi ngi jëndee arme bi ci kenn ku ñuy wax P. Nee na xamul identité am, xamul woon tamit ni pistolet bi daal am na ay bal. Moom leen nee na da doon manipuler.